Dakar, notre plateforme d'information.
Ba tey biir Gambia, maa ngi jàkkaarloo keneen nag ci waa Ramdan. Kooku nee naa la ko koy Arma Ndiaye, danseur bu mag bi ci réew mi. Arma, nuyu naa.
Assane, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dolli ziar bu wér.
Di jox sa wàccuwaay, di ziar sama gars yi, di nuyu waa Diaspora 221 ak waa Feeling Dakar.
Tey nag ku ne xam ne ñooy Gambia, ngeen woote fi ñett date, ànd ak promoteur mag boobu nga xam ne mooy Pape Malick Mame Diarra Production. Tey Gambie bi ngeen ñëwee, ñu jël leen, def leen, teg leen ci kaw, ngeen ñëw fekk promoteur bi def tamit liggéey ba mucc ayib, ndax li ma gis nii ci wàllum sonorisation ak organisation doy na waar lool.
Waaw, Gambie moom suñu dëkk la nag. Wax dëgg Yàlla, Gambie moom suñu Gambie, ndax dafa di loo xam ne dañ ko miin déjà. À chaque fois bu ñu ñëwee, trois dates la ñuy def comme d'habitude: gala, soirée ak danse. Waaw, moom la ñuy répété waat. Xam naa ne tey ci kanam tuuti moom gars yi dinañ si daal yi Maci Rosa yi fas yéene toroxal seytaan rek comme d'habitude.
Seen toroxal seytaane comme d'habitude. Kon mu mel ni tey Gambien yi war nañoo xaar doy waar ci Arma, même 3 jours yëpp ah ci wàllu spectacle.
Waaw, man nag, man moom spectacle ak xool ma ci Gambie ak Pikine. Man pour man fu ma taxaw damaa war a fecc, fecc ma war, moo tax dama spectacle. Je me donne à fond, te lu ma mën ak lu ma mënul yëpp dama koy jéem, ndax moo ma war, loolu laa war a def. Kon waaw, li ku bëgg la naan waaye rek a ma war, waaye man fu mu toll nii fecc rek a ma war.
Kon fecc nag ko war. Arma, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ba ci kanam sur scène.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.